Xam-xamu diine kon noonu la amee woon xam-xamu àdduna. Ku sonnoon la it ci xam-xam, fu ne jaar na fa ci xam-xam. Ndax bu ñu dellusee tuuti rek ci bi muy jàng alquranul karim fii ci Touba, ci kër nijaayam, mu mel ne jamono jooju sëriñ bi mi ngi njaareem. Njaareem neexoon na lool, ndax booba cere wata boor moo xewoon, comme nit ñi def léegi yi xew, nga xam ne dund yi gën a neex léegi mooy nangam ak nangam, yàpp buñ ko defee nii def ko naa def ko naa. Booba cere wata boor moo xewoon te njaareem looloo fa amoon. Waaye ñoom ci ndigal luñ doon jëfe ndigal, te sëriñ bi joxoon na leen ndigalul ñu jàngi, loola moo tax ñoom ñu dëdd woon loolee di nuru lu neex ca njaareem ngir nekk fii ci Touba, ne woon fi nag ak coono. Ndax kenn ku nekk xam na ne daa nañ bay, daa nañ it def yu baree bari ci ay xeeti liggéey, waaye boole kook njàng moomu nga xam ne moom lañ doon jàng. Te it wax nañ ne sax ci nett li yañ doon dunde yu yéeme la woon ci jamono boobu. Te lam doon nuru lu naqari naqari, ñoom neexoon na ci ñoom, ndax booba loolu lañ gisoon. Te it ndigal dañ ko yemale wut woon ak dara. Kon yow mii roy ci ñoom, nga jànge ci ne kon ndigalul kilifa nit ki waru koo yemale ak dara. Waaye li xew léegi ci jamono ji, nga xam ne nit ki lu ko kilifaam ndigal su ko arrangé wut, da ngay gis mu jaar ca wet ga di laaj leneen ndigal, wala mu kooku saxatane kiy laaj leneen ndigal. Waaye am na ñoo xam ne dañuy jaar ca wet ga def la leen neex. Kon nga jàngee ci ne ñoom la ñuy baax baax, ndigalul kilifa yemale wuñ ko woon ak dara. Daan na wax ne it ngir xam-xam boobu mu sàkkoon ba bari le ko, daan na wax ne fi mu àgg ci xam-xam, keneen ku fa àggoon ku dul doomi Serigne Touba dëpp. Ci ndawam it li lay wax ne Serigne Saliou ku teel a yéeme la, suñu boroom a ko waajal lu jiitu sax muy ñëw ci daara jooju di jàng alxuraan ci njaareem ci jamonoy tuut tànkam. Mos naa fekk ku tedd ki muy julli, mu ñëw ci kanamam yor lu mel ne ab këll. Bi sëriñ bi jullee ba noppi, mu taxaw ci kanamam. Waaye sëriñ bi mu defee lim nii def ba noppi, dafa tourné yem ci mag ñi ne leen: Saalihu de jamono la ma doon laaj te jox naa ko, bu leen ko xool nag ci tuut tànk gi. Loolu la leen ci tegal, daal ne leen jamono la ma doon laaj te jox naa ko ko, bu leen ko xool nag ci tuut tànk gi. Xanaa kooko kon ma nga leen doon dénk sëriñ bi bu baax a baax ci jamonoy tuut tànkam. Ci njaareem it ba tey sëriñ bi am na bis muy joxe ay hadiya comme noonu mu doon def muy def, ndax sëriñ bi lu ma sa ñëw ci moom da koy joxe, daw denc dara ngir ëllëg, ngir dara am. Ndax te nit ñi fu seen njariñ nekk ñu ci bari dañuy kër kër yi wutali ko. Nit ñi riir wuti sëñ bi, xam naa am ñu jàpp ne mën naa am riir googu ñu laal ko wala ñu gaañ ko ci ni ma ko mën a waxee. Ñu ne ko teye ngaa wut ku la ko joxeel. Booba ca la leen sëriñ ba waxee ne leen: man de ñaari hadiye ñoo ma dese ci kaw suuf, muy hadiye mbay ak hadiye ci ndaw ñi, te saa yu fi Saalihu nekkee dina ma ko defal. Te loolu jamono jooju sëriñ Saalihu booba demagut ci daara ji it jàng alxuraan, lu jiitu muy ñëw ci Touba fii la di jàng si alxuraan. Nga xam ne kon loolu ci jamono tuut tànkam la ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba doon wax nit ñi kan mooy sëriñ Saalihu ëllëg. Moo tax lu mel ne Xelkom ak daara yi nga xam ne sosoon na ko bari ay ngëneel lool. Li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul lu mu doon. Fi mu ne ki dem Xelkom am fa menn ngont munta yem mukk ak ki fa demul. Kon loolu da nga ci jàngate ne waajtaayu ku tedd ki la, wala lu ku tedd ki waroon a def la, te Serigne Saliou Mbacké am taxawaayu defal ko.